Du def waxa kii dama koy dàq plateau bi, gëm leen ma.
So from there, Gambia start di ñu recommend Flame Squad. That was ñu netta la woon. Man la woon, Plies, Sticky Boss. So 2016 tam ñu release benn song bu ñu dee wax Good Morning. So moo nekk Capital Junguli, Capital FM bi, même even I think Africell sax. So noonu lañ nekkee di nekkee di nekkee ba si biir suñ crew bi commencé collapse. Because ñetti xel yoo xam ne dañ booloo woon, waaye ku nekk yaa ngi am sa vision yi bopp. Because xam nga noonu la fay demee, man mun naa bëgg a music suma life, kii mun naa bëgg a lii, kii mun naa bëgg a lii, ñu join ko. But tam lu ñu dee wax rek, ànda bu du dëgg du yàgg.
Dëgg la.
So noonu lañ defee rek, crew bi xaw a am problème. Man ma give up. Demoon naa ba give up sax, ma ne bàyyi woon naa music. So Plies mu move on ak MC Ndanaan, ñoom ñoo tuddoon City Stars Banjul.
MC Ndanaan.
MC Ndanaan, ñoom ñoo.
Waaw, ba tey ñoom ñoo fi nekk sax ba tey, because I saw their pictures few days ago on Facebook.
Man ma move on, ma ne bàyyi naa music, toog naa one year yoo xam ne def ma woon benn songs, maa ngi toogoon rek, waaye loolu yëpp Sol mu doon figure out la moo doon nekk next suma step.
Ndeysaan.
So ñu toog ba si kanam rek, mu am benn idea, benn remix version ni P Square, Nobody Ugly. So mu ñëw rek jox ma song bi, mu create song bi jox ma ko.
Moom Sol.
Moom Sol.
Jàmbaar la, bu xaaba la.
Mu create song bi jox ma ko, song boobu am na vidéo sax.
Ndeysaan.
So ma teg si xale bi laa bëgga, suma waa kër ñu ne déet. Dimbale leen ma ndax ma jot si baby, suma xol laa joxe.
Eh, looloo neex.
Create that song jox ma ko, waaye mélodie P Square bi laa jël.
Ak mbëggeel.
Eh, imalum malum ye, nobody ugly you. Ma dafa ko. Eh, na na na. Xale bi laa bëgg. Xale bi laa bëgg yee. Suma waa kër ñu ne dee. Dimbale leen ma ndax ma jot si baby. Suma xol laa joxe.
Ndeysaan.
Sa xale bi sax yëppam moo ma jax.
Ndeysaan.
Cey lii.
Looloo neex.
So that was first step.
Ñoo ko déggandoo, xale bi yëfam moo ko paccax.
Waaw.
Waaw, because concept song bi moo nekkoon.
Dafa loolu de.
Moo nekkoon, ok, dama bëggante koo xam ne maanaam ñu bëri comme askan bi apprécié tuñ ko because Si lu mu nekkoon la.
Dëgg la.
So ñëpp won ko gannaaw ne comme kii baaxut.
Ndeysaan.
So dañ ne ku bon, ñëpp suñ ko waree woon gannaaw, Dootul baax ba faw.
dootul baax ba mukk. Dëgg la.
Teg si kooku nu mu mel, waajuram yi sax gënalul leen, suñu amoon pexe ñu génne ko fu mu ne.
Dëgg la.
So suma gars yi ñu mën a woon ne ma kooku baaxul, du ma si duga. So ma woon leen ne kooku nu mu mel noonu, gars yi gënalul leen.
Dëgg la.
So yéen noonu leen ko wanee gannaaw, su ma ko wanee gannaaw, kañ la moo baax? So man dama decide pour soppi ko.
Dëgg la.
So lu mu nekkoon concept bi song bi.
Ñoo ko déggandoo.
Yeah.
Dave Ndaw, yow man xam naa ne xam naa la.
Yeah, bu baax.
Sa mag laa, sa adviser laa.
Dëgg la.
Da nga am nag level boo dugg ci Jollof Arts. Am koy liggéeyal ku baax di Sol Sow. Suma brother, sama xarit. Bëgg ma lool. Arjuma ju jot ma fekk ko jëm Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Te vous ba sama vous la. Keep going up. Keep it up. Because of yaa ngi ci level bu baax. Te man mii, boo fàttali ko, bokk naa ci ñi lay wax ne doo rappeur, yow woykat nga.
Lu wér.
Bokk naa ci ñi la ko njëkk a wax. Yaa ngi fàttali ko foofu kañ?
Dëgg la, ah, yooyu.
Bokk naa man mi ci ñu ko wax ne yow waroo topp di rap, da nga war a jolli di woy.
Ndeysaan.
Parce que woykat nga.
Kon nag ñoo ko déggandoo, Buur Géwél bokk na ci ñi nga xamante ne nii dañ daan wax kii nii toog fii ci suñ wet, ne ko yow doo rappeur, waaye nag ndaanaan nga. Ba nu ni mel tax na fii fiñ toog nii ci jamono bi, lim def léegi rek wone na ne ndaanaan la, wax dëgg Yàlla, ndaxte daf ñu ñamal noonu rek de. Ah, du dëgg Dave? Ndaxte sànq joxe nga fi benn sound boo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, nekk na loo xam ne ku ko dégg rek xam ne li ci biir, ah, wax dëgg Yàlla war na neex.
Waaw.
Gannaaw bi nga xamante ne nag, Dave, jaar nga ci jafe-jafe yooyu noonu yëpp ba fi mu nekk nii, macha Allah, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla, ndaxte par rapport ak bu njëkk bi ngay doog a commencé di daanu di jóg, xam nga affaire bi jafe lool. Yenn saa yi xam nga nga war a dem free show sax di làmbatu lan nga war a sol, wala nga war a dem si koto yi, because xam nga ñun ñëpp dañ daan dem free show, xam nañ naka la fa daan demee. Understand nga? So noonu la demee fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, macha Allah, tubaarkàlla. Waaye xam nañ ne ba léegi yaa ngi làmb fu nooy, foo xamante ne nii ida dafa nekk sponsor, xam nga, ak affaire yooyu noonu. Comme yow naka nga nekk di dundee loolu? Parce que tamit comme umpale wuñ ne wax dëgg Yàlla loo man-man rek, da ngay soxla koo xamante ne nii waa moom moo lay dimbale. Ñu doon laaj rek, comme yow naka nga nekk di dundee comme music bi without sponsor or with sponsor right now?
Ok, man lu ma am problème mooy dëgg la, métti woon na nag suma part trop before ma doon meet Sol, to be honest. Waaye since bu ma ñëwee si life am, Man suma boor si affaire musique aw ma benn problème.
Dëgg la.
Because song bu ma génnee lu jafe si Gambian artist, song bu ma génnee fa am vidéo. Man tey sooy compter Gambie ñoo ko même bi mun naa am Gambie xamuñ ma. Am not well that popular. Waaye tam xam naa si leneen, sooy compter Gambien la, whole Gambian artist yi mu mus a jaar yëpp, sooy compter ñoo ko vidéo, soo ne one two, man danga maa ne three, because suma song si yëpp am vidéo te Yàlla fa def tam xëy na mun naa am wërsëg bi la rek. Waaye plateforme bu ma play Gambie tam amul ba Dakar, because album yi Thione Seck bi bu passé nii sax, ndeysaan, ne la ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Bu ñu tuddee woon ECOWAS project bi, bokkoon naa si. Amoon naa moom six tracks, three mbalax, three salsa ak ñetti vidéo.
Non, yow da ngaa mën a wëy.
Si biir loolu noonu Soo ko seetloo.
Xoolal. Yow da ngaa mën a wëy. Man dama la wax ne da ngaa mën a wëy. Boobu xamuloo kenn.
Non, dëgg dëgg.
Gisuloo kenn.
Lu wér.
Léegi.
Dëgg, fàtte ma la de.
Ba ma indee mbëmbëng ak cool teg la nga jolle ma ne piñ pax ne pin ci biir ci tool bi, da ngaa gis ma ool na booy kaay nga ñëw, man la xam nga la bul fontu, doo rapport, sa baat bi baatu woykat la. Woyal. Te xam naa ma la ko waxee ba léegi.
Waaw.
Bilaay ba nga door a di woy, xam nga ne la ma la waxoon am na.
Am na.
Ndaxte nit da ngay ñàkk keñaan, te yow ku ñàkk keñaan nga. Am level boo dugg muy level Jollof Arts. Lan mooy say mébét ay say projet fi mu toll nii, lan la?
Waaw, fu mu nekk nii moom ñu ngi try seen level best pour yóbbu ma fu ma gars yi expect ma dem. Te man tam maa ngi try suma 100% pour naa àgg, te incha Allah naa fa àgg ndegem Yàlla ak ñu may fan, wér ak wérle moo mat a ñaan. Ok, si biir loolu, comme loo ma doon laaj, jafe-jafe bi digga la yombul nag, because musique dafa seer. Du looy ñëw rek saax saaxee ko mu jaar, because soo ko seetloo, man suma song si is over 10,000 dalasis. Su ko ëpput sax.
Dëgg la.
Parce que dañoo job, ñun qualité lañ dee jobee. Comme soo dégloo suma track si, am na qualité boo xam ne ñu na ko play si àdduna bi fu nekk.
Dëgg la.
Ama dara du ma si ragal.
Dëgg la.
Dañoo am accord yu toog. Mu pako yëpp yu Lu nekkat.
Accord. Accord, musique accord la, xam nga ne accord.
Yeah.
Cam.
Waaw.
Ay boo buggee woy te amuloo accord, am nga problème.
Lu wér.
Gars yi nga nekk A, nga nekk C wala nga nekk D, nga daanu nag.
Lu wér. So loolu daf ma dimbale trop, because suma song si su ma ko fi liggéeyee, suñ amutee standard buñ soxla, dañ dee invite boo xam ne ñoo xam ne maybe ñu ngi jóg top professionnel si.
Dëgg la.
Ku si mel ni gars yi Youssou Ndour yi.
Dëgg la.
Ramdan. Jël na mën nañu jël song bi yóbbu ko fa ñu déglu. Xam nga ñooñu moom lu ñu wax si musique moom.
Ñoo soxor buñ ko ne caf.
Suñ ko téyee dañoo luñ fa ma woon.
Dañ koy raxas ba mu set jox la.
Lifin ko ba pare, waaw, isi waat song bi. So loolu yow woykat bi dafa lay may jom. Su nekkee yow pare nga pour def, su dee nga pare ne yow woykat nga, pare nga pour def ko sa life, dafa lay may jom.
Ok.
Because man suma song si du ma rek maa ko dee initiate ñëw. Man song bu Sol mooy suma songwriter. Suma song boo dégga Sol la ko binda, jox ma ko, yóbbu ko kër def ko.
Sol woyul de, waaye li mu bind loolu la, lu mu arrange tamit loolu la.
Teg si man tam du ma dee xeeb kenn. Su ma jëlee song bi, mun naa seet ne ah, saa lii domaine am la de, xaaral ma call ko, ma call la ne eh Black, ah, dafa am song ma bëgg a def nii de, ma voice ko send la ko nga déglu. Mais la soo ko woyul sax, explain la ma rek, wax la man comme ku wax zari poème nii, naa ko mën a understand. So soo ma ko explain nii comme nga ne weddi tuumaal du ragal setal sa der la, waaye bul génn di setal kenn di te Yàlla xam na moo gën a am solo. Waaye nag ku la bañ mun loo fexe ba mun a dégga. Soo ma ko explain rek, man naa am automatically nu ma ko tegee si musique.
Ok.
So man, that's what I do.